Ñu ngi lay cuq fenn ci làmb, mais
Non, Buzz neexul de, wallaahi neexul. Làmb bu ñu bëggee mu dox, il faut ñu xam acteurs yi, ñu respecté leen, jox leen seen dayoor. Mais yow fekkee ne da nga bëgg a nekk mbër, ngay jóge seen biir kër di ñëw, yow balaa ngaa egg si stade, yow policier dañ lay maltraité, xam lu ma la, yow xoole la benn bët boo xamante ne balaa ngaa egg si stade sax, yow da ngay bëgg sax, yow da ngay bëgg sa làmb ji jeex.
Am na solo, mais man Siteu, vraiment coach Bakary. Dëgg da nga koy dugal ci làmb ji, mais moom bu ma ko dugalee ci làmb ji, lu ko ci naqari la ciy wax. Mais itam
Non, daf may naqari, daf ma naqari. Làmb li ma ci neex bariwul de, parce que niñ ma si taxawoo daf ma neexul.
Waa Baye Fall bi léegi dañuy ñëw man.
Waaw, ñu bëgg mu bëree tamit, mais kan lay bëreel? Coach Bakary Sakho, limal may adversaire Siteu, parce que yow yaa ngi ci làmb ji léegi, newatoo ci MMA bi rek.
Buzz, làmb man maa ci ëpp adversaire.
Waa léegi Siteu. Limal ma kan ak kan nga war a bëreel ci làmb fi mu
Làmb. Kan man ci làmb? Man làmb tey, man bu ma doon jël ci làmb tey.
Saa ni ma def nag.
Man bu ma doon buñ ma doon wax si làmb tey. Amul mbër bu ma mënul bëreel. Amul mbër boo xamante ne ci àdduna li may indi ci làmb yaa ngi koy indi, amul. Dëgg rek moo neex yàlla, bu jotee nañ ko wax. Dégg nga? Yee, mais man tolluma fu may limee mbër, man bàyyiwuma fi benn mbër. Xam nga ñan laa fi bàyyi? Ñi ma bokkal koñ.
Léegi koo gis comme adversaire potentiel, koo gis comme adversaire mu leer la yow tey jii Pare nga ak Papa Sow te war ngaa dem ci làmb ji.
Kan man? Instant bi, instant bi. Non, man instant bi, man bu ñu ma doon jox si làmb, man kiñ ma war a jox ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Mooy ñi nekk ci kaw lañ ma war a jox, ñi nga xam ne dañ fay nekk di buuxante, man ñooñu lañ ma war a jox si làmb. Kon kan lañ ma war a jox? Kan laa
Mais buñ la joxoon Tapha Tine nga jël?
Tapha Tine, Tapha Tine lu tax du ma jël Tapha Tine di sama nawle si làmb, ma egsi fi mu egsi. Mais man bu ma doon jël si làmb, man ki ma war a njëkk a bëreel mooy Lac de Guiers laa war a njëkk a bëreel, parce que ñoom ñëpp dañ ko fi bàyyi.
Lac 2.
Waaw.
Am na solo.
Lamine, looy wax Siteu?
Sérieux?
Dégg nga Siteu wax, nee na ñëpp xam ne ni ku mu war a bëreel Lac de Guiers.
Yow Lamine, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la yàlla dogal. Jël mbir yëpp delluwaat ko ci yàlla rek.
Waaw, loolu la rek, loolu la rek.
Mais moog Boy Niang, dama ko déggoon, dama ko foroon ci weewu bëy, mais Siteu buñ ko ci laajee booba léegi du ci nangoo wax. Sa combat Boy Niang, ndax promoteur contacté na la pour nga bëri ak Boy Niang?
Boy Niang, Boy Niang.
Ah, am naa ci.
Waaw, même buñ la contacté woon, ndax Max Bargane wax na ko.
Boy Niang dafa blessé. Boy Niang dafa blessé, comprendre nga?
Wér na bu yàgg.
Boy Niang dafa blessé, nañ ko ñaanal yàlla suñu borom yëkkati ko. Mais dama la ne man Boy Niang musul taxaw tëkku ma, man musuma taxaw Boy Niang tëkku ko. Papaay Boy Niang, man moom moo ma yar depuis ma nekk xale, Père Dëggul, yaa ngi dégg? Moo ma yar depuis ma nekk booy, mu yar ma koñu njaago seen kër maamam, man koñ boobu laa yaroo, dégg nga? Yee, moom si jëmu boppam, est dégg, sama papa la. Boy Niang papaam da ko doon indi chaque lendemain Korité wala chaque lendemain Tabaski suñu biir kër, mu ñëw nuyu si ma, dégg nga? Sama combat man ak kan ak naxa naxa ba mu passé boobu, Boy Niang mu ngi bëreeg ak ama neex.
Waaw.
Man ci suba sa damaa dem seeti Boy Niang seen biir kër. Dafa am lu nice loo xam ne moo nekk suñu diggante. Papaam yar ma, man ak papaam ñëw dëkkoon kër maamam, yaa ngi dégg? Mais Boy Niang sekkuñu loo xamante ne ma taxaw naan du ma bëreeg moom, waaye man du ma ko tëkku, parce que dafa am benn lien bu nice boo xamante dafa nañ ko dund, est-ce que dégg?
Waaw.
Mais dama la ne bu làmb si boppam, moom si jëm boppam en tant que taxawul ne pare naa pour bëre ak Siteu, man du ma taxaw pour naan pare naa pour bëree ak moom, parce que dafa am lien yi nice yoo xamante ne. Mais man dama la ne opportunité yi ma am si làmb, man làmb man maay bañ, mais du kenn ku may bañ.
Mais promoteur woowu la, promoteur woowu la, Max Mbargane waxu la ne promoteur woo na
Loolu dañ ko laaj Max, loolu man aw man loolu du sama, loolu nañ ko laaj
Man
Max. Man Max moo nekk sama manager si làmb. Comprendre nga?
Lamine, Papa Sow jël live, Papa Sow dama ko jël live, ma ne ko mais papa, ñu ngi lim say adversaire, papa di ñuy lim Boy Niang ak ñeneen, mais lan moo tax yow ak Siteu du ngeen bëriwaat? Lan moo tax ba mu mel ni combat boobu kenn bëggatu ci dara? Mu ne ma xam nga nag ba sëriñ yi dañuy dofloo nit ñi.
Sëriñ yeeg yooyu, des fois ñu naan la ah, combat bi dafa dëgër, combat bi baaxul. Sa combat ak Papa Sow, Siteu, dañ la ci wax ni combat bi baaxul, bu amee dafa am lu doy waar lu ciy am. Vraiment combat bi dafa dëgër wala lan la? Lu tax combat boobu bëggatoo ci dara alors que bëre woo leen, laale woo leen?
Non, xam nga loolu combat boobu lu tax du ma ci waxaat mooy xam lu tax combat bi dañ ko préparé, ñu dërmal ko fi ñëw, ñu si waaj di si waaj pendant 3 ans. Gis nga bi may ñëw stade, mun naa la ne pendant 2 mois damay communiquer ak samay fans, samay supporters. Amul benn fans boo xamante ni indi nga fa violation wala xam lu ma la nga def benn geste buñ lay xeebee, dégg nga ma. Mais tey nga xool tey bi làmb ji amee, côté bi ñu doon xeexee, côté bi coow li amee, pourtant am na nit ñu sànni foofu siège, ñooñu kenn xamul ay supporters Papa Sow lañ wala ay supporters Siteu lañ, dégg nga. Mais CNG ba muy dagg dafa dagg sama xaalis ne man samay fans ñoo def lool, ñoo toj siège yooyu. Te ñooñu noonu bu ñu nekkoon samay fans, xanaa stade bi ñëpp war a mun a maam, kon jour boobu kenn du fa génn. Yaa ngi dégg? Léegi ñu jël suñu xaalis à cause que dagg ma lu tolloog ay 500 000 ndax loolu, te loolu man defuma ko. Yaa ngi dégg? Papa Sow waroon na mun a moytu coow loolu, war a ñëw ba ci digg géew, bu dee moom a mën mu exploité ko ci man, man bu dee man maa ko mën ma exploité ko ci moom. Moom xoolu 3 ans yi ñu toog léegi, yow man buzz yow kooku noonu man dina amul dara lu may dabuwaat ci moom, parce que Papa Sow man amul dara lu may xam li may apporter mooy moo ma jiitu si làmb, sama grand frère la, bu ma bëreewoon ak moom palmarès bu baax la ci man. Comme dem nañ ba fii te méngoowul te antuwul, naa ko fi teg, xool leneen, moom mu xool leneen lu ko jig. Loolu mooy làmb ji. Moo tax tey ñu bari ñu lay wax dana naan la non antuwul wala nii nii, xamuma la. Man awma lu may blâmer ci Papa, awma leen lu ma koy wax. Comprendre nga? Comme moom dem na ba xam ne, comprendre nga, làmb ji foofu la ko toll. Ay boo yoo xamante ne kenn musu leen a xam sax si làmb, yaa ngi dégg, moom à cause que moom tey moom moo def geste bu ñu xamee tey boo yooyu tey mu leen di blâmer wala néeg nii, non, loolu moom la. Man li ma gëm mooy tey sama carrière, man am naa opportunité pour bëre keneen ak keneen ak keneen, mu am na opportunité na dem bëre ñooñu, man mu dem bëre ñële. Loolu moo nekk ci làmb.
Mais est-ce que Siteu mën naa àgg ci Lac de Guiers 2 comme ça, ci jóge ci benn combat boo xamante ne diggante mu Guy gi la, perte contre Guy gi, ñëw rek àgg ci Lac de Guiers 2 boobaa? Est-ce que du doon combat boo xamante ne combat mbooloo lay doon, ndax Siteu mbooloo bu muy am moo ko yóbbu ci digganteem ak Lac de Guiers 2, mais pas palmarès?
Lu tax palmarès yóbbu ma foofu? Ñaata combat la Lac de Guiers am ak man ñaata combat la am?
De Guiers benn défaite la am de.
Benn défaite, benn défaite. Man tamit ñaata défaite la am? Man quatre défaite rek la am ci làmb. Xam ñaata combat la am? Am naa six combat. Yaa ngi dégg? Man ñi ma daan si làmb ñëpp, man dama ñëw wane affaire guerrier, mooy man loolu laa gëm ci combattant. Mais tey imagine combattant yoo xamante ne tey, yaa ngi dégg, da ngeen di ñëw taxaw, xam lu ma la, ku si nekk di utiliser sa mind, xam lu ma la buuxante. Yaa ngi dégg? Loolu ku ko def, bu la neexee doo daanu. Bu la neexee doo daanu bës. Man bu ma neexoon làmb kenn du ma ci daan. Mën nga ma di
Mais est-ce que promoteur contacté na la pour Lac de Guiers?
Man nekkul man lay promoteur di contacter.
Man moom fekk naa promoteur woo Max Mbargane, ma toog mu woo Max Mbargane di ko wax sa combat ak Lac de Guiers, mais bu woowee côté Lac de Guiers dañoo bañ.
Waaw, loolu mu ñoom la concerné. Lac de Guiers lan la ma ëppale?
Xaw ma yëngu loolu moo ma yëgoo ko.
Lan la Lac de Guiers am lu ma amul?
Loolu kay yow lañ koy laaj. Lan la Lac de Guiers am
Kon kay jeex na. Lac de Guiers tey bu bëree ak man dina am xaalis.
Waaw.
Waaw, kon tey yow bu ñu demee si làmb, Lac de Guiers amul bëre bu nekk ci moom bu nekkul ci man. Wala da ngeen jàpp ne Lac de Guiers bi nekkoon 2006 ba léegi moo nekk moo fi nekk ba léegi?
Ñun koy jàpp dara, ñun koy
Moom
Waaw, kon ok.
Lac de Guiers
Man de bëgg naa ko, comme ñëpp dañ ko fi bàyyi, man bëgg naa ko.
Siteu nag yomb la daan de.
Waaw, mais déggoo lu ma la wax, man dama utul lu yomb, utuma lu yomb ci làmb. Lu yomb moom wax dëgg fa yàlla, bu dee nit moo koy ut, man utuma ko. Waaw, Lac de Guiers man bu ma ko jëli ji woon, xam naa li may uti, xam naa li fi may nekk, xam naa si lan lay dellu. Du dëgg? Waaw, man moom wax dëgg fa yàlla, grand boo xamante ne bëgg naa bëre ak moom.
Léegi Siteu bu weesoo Lac de Guiers, kanaat moo fi nekk? Kan la
Kan man mbëri fi nekk ci kaw yëpp, man xam nga mënuma fi nekk di lim, man tolluma fu may limee mbër, parce que man fi ma toll, man valeur bi ma doon ci làmb, man waruma lim benn mbër. Mbëri ñoom ñëpp ñoo ma war a taamu bëre ak man.
Parce que sànq ci biir wax damaa dégg nga ne Malick Niang toog na lu yàgg bëriwul. Parce que gis nañ ne Malick Niang amut lamb, mais fi mu toll nii li Malick Niang doon wax moom ngay waxaat nii fi mu toll nii.
Waaw.
Ne fi mu toll ci làmb. Benn
Non, man ak Malick Niang, man ak Malick Niang méng.
Non, pas yéen ñaar yaag Malick. Non, dama bëgg wax ne la maanaam proposition yi nga xam ne tey moom nga wax léegi nii, loolu la Malick Niang waxoon. Kon tey yow fi nga toll ci làmb, yow personnellement.
Li tax Malick
tey Siteu bañ naa jël ki nga xam ne mooy Diène Kaïré, wala Siteu tey bañ naa jël ki nga xam ne mooy Forza, wala Siteu bañ naa jël ki nga xam ne nii Siteu xalaat na ne moo ko raw?
Yéen da ngeen di wax loo xam ne méngoowul. Tey nga wax benn Diène Kaïré, Diène Kaïré lan la def si làmb bu ma koy jël? Diène Kaïré ban ful lay créer? Ful boo xamante ne tey Diène Kaïré bu mënul feesal Iba Mar, man muy feesal ay stade yoo xamante ne, comprendre nga, ma naan man maa ngi yow wala di ngeen yaakaar ne man damay xool oto bu nekk ci ginnaaw ma koy klaxonné. Man oto yi klaxonné ci kanam laay xool.
Merci, merci beaucoup.
Il faut ngeen bàyyi xel loolu, yaa ngi dégg?
Mais kon buñ comprendre Siteu moom
Man làmb amul mbër bi taxaw ci kaw làmb mu rus a jàkkaarloog yow pour xeex ak yow, amul.
Donc tey Lac de Guiers la, Eumeu Sène, Ama Baldé, Gris Bordeaux.
Ñoom ñëpp kuñ ma si jox samay mbokk bëgg ko ma jël.
Kon nag mbokk amateurs yi, bàyyi leen poser question yu métti yi, tontu na leen ñëpp.
Léegi Léegi bu mbëri jeexee, bës dafa am loo xamante ne foog ma laaj ko.
Waaw. Muy lan?
Parce que moom dafa amoon Modou Lo ay relation yu nice. Ñu gis ni depuis combat ak Papa Sow bi mu taxee ba léegi, relation yi dafa mel ni dafa jeex. Gis nañ yow gisuñu la nga def ci sori sax, mais say mbokk tarki.
Lamine du wax jàmm quoi.
Non.
Mais peut-être
ngeen di demlante parfois nga seet ko parfois.
Mais loolu ak lamb.
Nga xewle mu ñëwal la. Parce que Xewle nga fi Grand Théâtre, yaakaar na mu dagg ay yitteem.
Waaw.
Relation boobu noonu, ndax sa combat ak Papa Sow daf ko yàq wala yaa Modou Lo yéen a ngi continuer di am relation ba léegi?
Non, relation yi ñu am du mës a jeex. Te dafa am benn baat boo xamante ne man lu ma gëm la. Mooy nit tey man gëwuma nit kuy tagg tey suba nga xalab. Modou Lo lu mu sekk ak Papa Sow, loolu ñoom ñaar la. Mais Modou li ma sekk ak moom, loolu lien boobu maa ngi koy téye ba léegi, muy lan? Respect. Muy suma grand la, di grand boo xamante ne man cofeel moo jiitu ko xam lu ma la ay relation, comprendre nga? Te loolu duma ko mës a dindi. Est-ce que yaa dégg? Modou Lo, relation yi ñu mës a am yëpp, li ñu mës a gisante ay deux fois lay nekk, ñaari yoon la, comprendre nga? Est-ce que yaa dégg? Mais tey da ngay gis ñoo xam ne dañ naan non, relation bi loolu. Modou Lo nit ku baax la, te nit boobu noonu du ma ko mës a bàyyi pour wax ko, comprendre nga? Man du ma xuus si doomu aadama, mais dama la ne man sport laa la wax, fi ma toll nii, guddi yi ma toll, ah man ku ma làmb booleel wala képp kuy dof doflu ba sa avance dugg suñu biir kër, dinaa ko toj, dinaa ko lekk. Waaw, dinaa tóoral avance bi. Waaw, man ba si làmb man li ma dese amul mbër bu may bàyyi, amul mbër boo xamante ne tey li may def si làmb yaa ngi koy def si làmb, muy mobiliser stade.
Maanaam waa jàmm gën rek nga fi bàyyi léegi, waa jàmm gën rek.
Amul mbër bu ma ci sut.
Donc mën ngaa bëre
Amul mbër bu ma ci sut, amul mbër bu ma ëpp taxawaay, amul mbër bu ma ëpp sañ-sañ. Kon ban mbër laay moytu? Moytuwuma kenn. Ku ma làmb boole ak yow yee ñu méngoo.
Leer.
Waaw, kon man pare naa.
Mais maa boole woo ci.
Maa boole woo kan?
Takk ci rib.
Tapha Tine moom.
Tapha Tine la moo nekk ci moom.
Ah.
Tapha Tine.
Waaw.
Siteu, tu sais, moi je bien quand même. Tey xam nga ni bu nekkoon MMA yow
doon avance mu dugg suñu kër ma lekk ko. Barke Alxuraan, avance bu dugg suñu kër ma nekk fii, man leen nañ ko tóolal. Nañ ci dindi dara ndax pour mu bañ a dellu. Man amul góor bu may ragal ci kaw suuf, man amul. Ba zol na leer seen nopp bu baax. Te làmb bu ñu bëggee mu dund, ah, il faut ñu boole mbëri, dégg nga? Il faut ñu boole mbëri.
Bakary, loolu yow boo ko déggee lu muy raisonné ci yow?
Mais normalement Siteu warul mën a ragal Tapha Tine.
Non, lan lañ toll? Ban point la ñuy posé?
Bu ñu waxante dëgg rek de, buñ ko tegee ci cadre sport.
Ban point la ñuy posé?
Waaw.
Buñ ko tegee ci cadre sport, buñ ko tegee ci cadre sport, Siteu warul mën a ragal Tapha Tine.
Non, même bu dul sport, xam nga ragal moom leneen la. Tey jii man sax war na ma.
Non, mais quand bu may wax cadre sport, maanaam ci làmb ji, ci làmb ji laay wax.
Man sax war na maa mën a ñeme
Bu dee ñoom ñaar dañuy bëri, Siteu warul mën a ragal Tapha Tine. Siteu war naa am loo xam ne tey war naa mën a daan Tapha Tine.
Mais man dama déggoon mbër tamit di wax ni wax Siteu war naa mun am lu daan Tapha Tine. Mais dama déggoon ñu ne man ku ma dóor abal ma yat bi. Est-ce que Siteu am na slogan boobu? Parce que man dégguma ko fii ba léegi.
Waaye yow xanaa déggoo slogan Tarkinda? Foofu la xayma yem. Man lu ne génne naa ko fii.
Mais ku ma dóor
Ba Siteu déggu la de.
Ma dóor abal ma yat bi. Man
Ku ma dóor abal ma yat bi.
Waaw.
Ma ne xanaa déggoo tarkindaa laa la wax, slogan boobu.
Waaw, dégg naa ko.
Waaw, slogan boobu dafa firnde lépp. Looloo indi lii, ku ci nekk naan ay lii, ku ci nekk di créer say slogan. Loolu man maa ko indi fii.
Dama seetlu ni que yat bi dafa am ñaari yat yu nekk géejuwaay yoo xamante ne ba léegi yow fu mu toll nii dégguma la nga wax ci quoi.
Muy yan?
Sa Thiès ak Guy gi.
Non, loolu combat yooyu, xam nga combat yooyu, combat bu ci nekk bi ma koy ñàkk, yow say mbokk sax xam nañ ne kii nii tey say yaakaar dañ si génn, comprendre nga? Gis nga sama combat man ak Sa Thiès, dafa am ñaar yoo xamante dañ ci dugal seen loxo si dernier moment. Muy Balla Gaye di Baye Ndiaye. Loolu du ma ko taayee mukk diggee wax. Yaa ngi dégg, dañ si dugal seen loxo, dugal boo xamante ne du lu ñuy wax, mais maanaam moom bu amuloon ñaar yooyu mu ñaaw ci moom. Dégg nga, man bi may bëreeg guy gi, bi may bëreeg moom, li ma arrivé sama combat man ak Papa Sow, Papa Sow toj boppam, li ko dal lu ko gën a pire moo ma dal, te damaa dem bëre ko ak blessure, mooy manqué expérience bi, ñëw bëre ñàkk combat boobu. Mais bës dama laa ne góor bi taxaw ci kaw suuf, wallahi buñ tegoon paquet biscuit boo xoola, buñ ko daajee nga yëy benn, wallahi mun naa waat ci Yàlla la des si doo ko yëy, parce que dama am capacité yoo xam man du ma bàyyi.
Mais Sa Thiès, lan la Balla Gaye ak Baye Ndiaye def lu spécial? Parce que ñoom seen rakk la ñu gunge.
Non, mais nga dem laaj leen ko lan moo tax tey mu daan ma. Yow ñoom dem toog si plateau bi di jooy jooy yu métti yooyu, dem la nga laaj leen ko ñoom, demal nga laaj leen ko. Yow boos, xam naa yàggoo ci làmb, yow xamuma la, yow booy nga ci làmb, comprendre nga?
Mais est-ce que
Mais dama la ne ñun ci làmb lañ màggee. Man ku dajeeg man xam ne góor dëgg nga dajal, parce que alxuraan.
Lamine, loolu am écho. Lan la Balla Gaye ak Baye Ndiaye def lu garaaw? Parce que ñoom.
Non, man kay amuma benn écho. Xëy na dafa jekk woon mystiquement rek, gars yi dem lijjanti
Non, demal nga laaj leen ko.
Est-ce que jekkul woon gars yi dem lijjanti ji ko? Est-ce que Siteu gënul woon jekk mystiquement?
Ñoom jàpp nañ ci de, jàpp nañ ci
de. Mais Siteu, kon lan moo tax nga wax loolu? Kon lan moo tax bu fekkee ne yow da nga may wax ne ma ñoom dañ cee jàpp ba pare, yow mënoo joxe réponse bi. Tu maanaam tu sèmes des doutes pour tout le monde. Maintenant on sait plus.
Xam nga mooy li may wax mooy tey soo xoolee man ak Sa Thiès bëri nañ. Ok, mu daan ma te teewul gis nga tey moom moo ngi si li mu nekk, man maa ngi si li ma nekk. Man maa ngi avancé, moom moo ngi avancé. Comprendre nga? Guy gi c'est la même chose, amul kenn ku ma ci raw si làmb, dégg nga ma? Kon à tout moment ñoom buñ dajee ci kaw rek, ñun ñëpp mën nañ bëriwaat, dégg nga ma? Yee, man maa nekk mbër boo xam ne man musuma bëri revanche.
Loolu la ñu bëgg di dégg, wax ji muy gën a clair. Donc xam nañ ne Siteu mën naa jëlaat Sa Thiès, Siteu mën naa jëlaat Guy gi.
Mais moom si jëmu boppam, moom dama la ne, moom dama la ne ñooñu baax nañ ci ay wetam.
Ah ok.
Ok, man côté boobu laay waxee, dama la ne parce que yee kum tey mën naa la ne tey ma ne Lamine bi wala ma ne la yow diw mi, yow Bakary bi, bu dul woon Bakary mi xam lu ma la. Est parce que xëy na Bakary tey am na côté boo xam ne jàppale na si côté boo xamante ne yow xam nga li tax foofu noonu nga mën a percer côté boobu. Foofu laay waxee, mais dama la ne su dee ñun rek, ñun génération bii nii, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Mais guy gi moo ngi ci làmb, Sa Thiès moo ngi ci làmb, ñoom nañ percer ñëw, comprendre nga? Mais man niveau bi ma toll ci làmb man, wallahi amul kuy wax baate yow man waruma wax.
Loolu lu la ko may?
Parce que tey damaa am popularité bi, damaa am cafka làmb. Làmb bu ma dugg see, bu ma baaxoo nga jooyoo buzz, barke alxuraan bu ma duggee ci làmb.
Il faut me recadrer, il faut me recadrer. Amateurs yi nekk di commenter, il faut ñu xam benn affaire. McGregor, je parle sous le contrôle de Bakary. McGregor dafa perte contre Poirier, amul beneen combat, mais mu ñëwaat ñu joxaat ko chance encore contre Poirier, mu amaat ci encore défaite. Te McGregor boo xoolee niveau am, peut-être sportivement parlant niveau am wàcc na, mais peut-être popularité wàccul ba léegi. Donc Siteu am na lu ko Yàlla may. Siteu bu fi waxee digganteem ak Lac de Guiers 2, bu fi waxee digganteem ak Tapha Tine, c'est peut-être sa capacité à mobiliser les foules. Mais loolu itam ce n'est pas n'importe quoi. Popularité dafay jouer ci mbër, nañ ko nangul. C'est pas un truc boo xamante ne dañ koy minimiser naan Siteu na bëri diw bu mu tolloog palmarès na bëri lële. Popularité dafay jouer ci li nga xamante ne moom mooy carrière mbër. Maintenant nag am na mbër yoo xam dinañ bëri Siteu ndax popularité bi mooy tax, mais am na ñeneen ñoo xam dañ koy bañ ndax pour ñoom seen carrière Tollul ci jàkkaarloog Siteu. Ku ñu mel ni Ama Baldé, bu ñu koy proposé Siteu, demoon na bay d'accord ndax popularité ba, mais après def na beneen choix de carrière, dem jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Yaakaar naa loolu it day baax ñu koy leeral, parce que lamb ji du rek ku mun sa morom duma, du ku am palmarès, du ku am kii. Tey Zarko sama copain ngi nii. Zarko, xoolal palmarès am: 10 combats la, 5 victoires, 5 défaites, te pourtant boo koy xalaat da ngay naan Zarko nga ca kaw ba léegi.
Benn mbër bu ko tur si làmb.
Ah.
Benn mbër yow Zarko, man bokk naa si ba mu nekkee ci kaw bi, man bokk naa si ñi ko woo ne ko hey, mënu ma naam, mënu ko yow ñibbisil. Yaa ngi dégg? Man bokk naa si ñi ko woo ne ko hey, ñibbisil. Wala moo tax ma ne ko yow da nga am cër si làmb. Zarko, koñ bu mu dëkk Grand Yoff, ñooñu duñu gunge mbër ngay ñaax. Xanaa Yàlla war la ñaaxloo dëgg-dëgg rek nga daje ku mel ni yow. Gis nga supporters yi ñuy wax, loolu mooy làmb. Gis nga man mbër bu ma dajal samay supporter taxaw, yow automatiquement boo ñemewul da ngay ñibbi. Da ngay ñibbi, maanaam sa xel, sa xalaat kër ga lay nekk. Dégg nga? Ok, léegi yow boo ñëwaatee, yow man su fekkee da nga ma xeeb, man ma nekk xal sa kaw liggéey lu la mun a gaañ yow. Yow man bu ma lay daan di toog sa kaw sa doo ko yëg. Kon loolu mooy mbër. Loolu bu ñu ko dindee ci mbër, loolu mbër nekkatu fa. Man bi may arrêté di bëre mbabat, barke alxuraan boobu ñi may bëre mbabat ñoo ma mën fuuf, ñoo ma ëpp capacité, mais ku ma dajal si géew ci mbabat damay abal. Man bu may ñëw mbabat ay sareet ay lu ne laay àndal. Kon mbooloo bi nekkul tey, démb la.
Mais Siteu,
Ok.
Arène, ok.
Siteu, ñu ngi Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine bu taxawee.
Waaw.
Siteu, duñu boo fi nekk tamit bëriwoo ak Papa Sow, comprendre nañ raison yi nga tax yi la motiver ba nga ne bëriwoo ak Papa Sow.
Waaw.
Et c'est pas personnel. Lac de Guiers 2 Tapha Tine bu taxawee tey, Sa Thiès am combat, mais Siteu, Yékini Junior.
Yékini Junior, yow xam nga yow da ngay wax ay mbër yoo xam ne gis nga Yékini Junior champion la, mais man il est temps ma bëreeg mbër yoo xamante ne même li may mobiliser ñuy mobiliser loolu.
Mais ñi ngay mobiliser, est-ce que tey bu doon yow ak Lac de Guiers la, Lac de Guiers dina mobiliser lu toll noonu?
Lac de Guiers lu tax du mobiliser? Lac de Guiers kan moo ko ëpp mbooloo? Man xam nga lu ma gën a métti si làmb, xalaat ma lu ma gën a métti si làmb.
Tey jii Waaw.
Man Lac de Guiers dañ ko bëgg a jël rey ko ba mu dee. Te
Non, du Lac de Guiers.